Jikkoom nag, ñu xam jikkoom. Ñun ñii dey, ku ci def lu bon ba gis leen ñoom lool dana nëbbu de. Nangul nañ ñu nag lu ne, waaye yebuñu leen nag. Kon ñoom ñooñee ñoo jiite affaire ba. Ne lii muy wax nag, balay génn ci gémmiñam, ne moom ak Serigne Babacar Abdoul Aziz mii ñoo toog, ak Cheikh El Hadj Mouhamadou Mansour mii mu Abdoul Aziz Dabakh, fekk mu wax ak Cheikh El Hadj Malick Sy Maodo ci téléphone. Moo tax Maodo jubal si woon fii, wax ak Serigne Habib Sy, waxit Mama San Papa Habib, Papa Habib. Ñii ñooy keno yi nga xam ni ñoo téye kër gi. Kon kuy wax ci kër gi war a jaar ci ñoom. Man day lu may wax ci kër gi dinaa leen tàggu. Alal ji seen alalu maama, bu ma ko bokkee ak ñoom, mag leen ci it, danaa leen ci bàyyi xel. Moo tax seen ndigal laam ba ubbi lii wax ko. Lii dajaloo wu ñu woon pour wax ko, waaye depuis samedi lañ ko waroon a wax. Jamono bi xat, jamono bi xat ba amatuñu pexe, ñu fëgg forcé dajaloo waxtaane ko ba ma am waaw seen waaw soog koo mën a génne. Ne bu doon moom kenn rek du ko génne mukk, du ko waxit, du leen ci jiitu it. Kon nag yëf yaa ngoog nag, kenn ku ci ne nag soo demee lu mu la jaral, soo boo nga préparé ko sa bopp. Woote wunu nag, wala boog wootee gunu, tantuñu it, waaye dañuy yëgle, yëgle nag goo xam ni gii ku mu neex, ku ci am 10 millions léegi ci sa poste tubéy wala 20 millions, génn boo joxee rek ñu nangu ko, bindal la këyit nag léegi fii. Bu ko amul nag waajil, bu ci kenn xaar desit nag, desit pour di ci faj sa soxla du sotti. Loolu daal moom Sidi Bakar ne ñu bokk ko xamandoo ñun ñëpp, ne boo sant Jóob ak am mbaxane mu weex ak ne kook suñu yoon newu ci, wala nga sant Taal sol sa baxa wala sa baxa mu weex, loolu suñu yoon newu ci. Ok, si noonu la kay. Kon nag ñëpp ñoo ci bokk. Ni nga xam ne noonu lañ ko tëral nag, bu ñu demee ba nga xam ne ñoo ngi koy laaj la na mat dara, la mat li mat dara te ñu dajale ko, dinañ ko ubbil compte def ko ca. Li matul dara, borom 200 yeeg 100 yi danañ leen joxoñ nit ñu dajale leen ko. Waaye ku joxe bu dee 100 nañ la jox rusi 100, bu dee milliard nañ la jox rusi milliard, pour rek ndax ka koy jox buñ koy contrôler suus ba mu amee moom la ñuy seet lu mu ci joxe. Waaye ku joxe rek daa yor rusi, ku joxe rek laaj rusi, ak nu mu mën a toll nag laaj rusi. Kooka nag mooy dajale ba mu mat a yóbbu ci compte, ñu jël yóbbu ca compte ba. Mbokk yi, loolu Sidi Bakar ne li mu wax nii ndax des na, leer na, leer na lool, leer na. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ne bala ñuy ñaan nag, Mor, ne nga daj ci kees.
Ne ñu toog réglé. Ne lii ci ne moor dana ko séddale kenn par kenn. Ku mu jox nag na la bàyyi ci kumpa ba ñu teeral nga wax ko lan la. Paquet par benn par benn par benn ngay jox. Def leen ndànk rek. Nee nga jox ko ñaar. Ndànk ndànk. Toog leen ndànk. Toog leen, toog leen, toog leen, toog leen, toog leen. Dañu wax ngeen toog, toog leen, toog leen. Indi pour nga joxe. Ah. Da nga foog yooyu.
Waaw, tabarakallah, macha Allah. Fi mu nekk nii, information bi nga xamante ni bii moom moo fi jib mooy sëriñ bi, tabarakallah, sëriñ Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, dafa joxe benn ndigal wane ni dañoo war a liggéeyaat jumaa ji, mu teg ko ci loxo ñoo xam ne tudd na seen tur. Wante nag tabarakallah, macha Allah, nee na laaj loowuñu kenn ku ñëw seen kër di leen laaj ne dañ ko yónni, kenn yónni wu ko. Donc kon nag ndigal bi mooy pour defaraat jumaa ji, ci am na ñu mu ko teg ci seen loxo. Tabaarakallaahu, tudd na ñenn ñi, la ca aju yëpp danañ ko leeral bu soobee Yàlla, incha Allah. Defe naa wax Moustapha, loolu lu am solo la, ay initiative la, parce que la ci biir burda bi indi nañ fi ay don médicament yoo xamante ni bi yóbbu nañ ko ci hôpitalu Cheikh El Hadj Abdoul Aziz bi, joxe ko fa. Am na ci yenn matériel yoo xam ne sax hôpital bi du ko utiliser, yeneen hôpital ñoo koy utiliser. Sëriñ bi wax ne yi jëm ci yeneen hôpital yi ñu ko yóbbu, mais dispensaire bi ci Ndiassane nga xam ñoom seen dëkkandoo lañu, di ay confrères comme moom, nañu wut ci médicament yi yóbbul di centre de santé bu Ndiassane. Loolu ci côté ouverture la dellu si. Waaw, ok. Beneen bi mooy ak defaraat jumaa ji, mu joxe ndigal yi, macha Allah. Kon nag mu ngi noonu. Waaw. Waaw, defar ko jumaa ja fooy mooy jumaa ja la ñu doon liggéey fële. Boobu la wax ne am na ñu ko dox seen loxo, mais bu kenn wër ci dëkk bi nag di wax ne Tiwaawan moo ma yebal, nee na du daayira, du association, mouvement, du dara loo xamante ni wax nañ ko ne ko na dem dékk loxoom pour ñu jox ko. Mu ne ñi nga xam ne tamit Yàlla xiir na ba ñu dem di joxe, di ko jox ñooñu, ku joxe na nga laaj sa rusi.
Rosi yi day ànd ak suus pour ñu mën a li ñuy wax. Ok, parce que transparence tamit dafa am solo. Qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Loolu moo tax barakallahu. Loolu moo tax fi mu nekk nii dañuy séddale ay carte yi, je ne sais pas carte barkeelu la wala déet. Ah waaw, mel na ni ay carte la. Non, dafa ànd ak clé aussi, dafa ànd ak clé, dafa ànd ak clé, dafa ànd ak clé. Tabarakallahu, mel na ni ñu ngi fa mel ni léegi mbir mi sotti, parce que fi mu toll nii ñu ngi partagé carte yi. Waaw, ah dafa mel ni kon xilaas bu ñu fii la wala leneen, mais comme xamaguma lan la. Waaw, mën nañ ko lii incha allahu taala. Xam naa léegi sëriñ bi jógagul, waaye mi ngi toog rek. Ah lan moo nekk ci clé bi? Dama ci gis ñu biir ci xilaas daal. Xilaas la de. Tabarakallah, macha allah. Waaw, damay wax ne carte li ñuy partagé nii ba tax mu am benn lii bi, benn clé USB la boo xamante ni bi sëriñ bi moo ci joxe ndigal ñu koy joxe. Dafa mel ni chanté par waa kay la famille Mame Moussa Alé Ndiaye Mbaye. Ah, ñu xaar rek. Tabarakallah, bu ko dem sa kër nga dégluwaat ko.
Mame Moussa Alé Mbaye.
Li des pour ñu ñaan bareetul incha allah. Ndax sëriñ bi mi ngi continuer di toog ba léegi ñaanagul. Sëriñ bi mi ngi continuer toog ba léegi jógagul. Wante li am solo daal mooy burda bi jeex na, jàng nañ ko. Xanaa li des mooy yeewi nit ñi rek ñu jóg. Waaye sëriñ bi moom toujours mi ngi gën a toog, mi ngi toog ba léegi macha allah. Dama xamul Oustaz Moustapha.
Waaw. Oustaz moo dañ ci bind nag chanté par la famille Mame Moussa Alé Mbaye. Moom lañ ci bind.
Sëriñ baa ngi wax ñu déglu.
Incha allah.
Biir jàkka ji toog leen, toog leen ci biir jàkka ji, na ñëpp toog. Ñu ñaan ñu déglu tuuti rek, ñu ñaan dal di taqali ko. Ne lii nga xam ne nag moom lañ doon joxe, Mactar Cissé moo ko doon joxe. Lii ñu doon joxe léegi muy yii la ñu wax, carte yii ñu doon joxe, waxuñu li nga joxe yow, carte yii ñu doon joxe la ñu wax. Mactar Cissé dafa ni ñëwal na ko ci xalaatam, mu gis ni Cheikh Seydil Hadji Malick Radiyallahu anhu, li mu bind bare na te ñépp mënuñoo liir, waaye mën nañoo dégg. Mu ni nag yooyee wala lenn ca yooyee mu bañ a réer ci nii ñu koy nettalee. Ñoom Abdou Aziz mi di ko way, kii di Xilaasu Zahab, ñu def ko ci clé pour ku ko am boo defee ci sa oto di dégg liñ ci wax. Nee na clé la. Nee te yaakaar naa nag ñi am oto bari na, distance bu sore ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sa biir oto ak jàmm rek. Kay loolu nag mooy carte yii ñu teg ko nag ci suñ loxo, ñu di ko defar. Tey jii Faamara mii moo ma ko jox, ma xam ni kon xalaat yi ñoom ñoo ko bokk di doomi kër gi nag. Kër gi nag jaral leen lu ne, Yàlla na leen Yàlla taxawu fa ñuy xool, Yàlla nañ ko passé, Yàlla defal leen ko, defal ñu ko, defal ko mbooleemi jullit. Léegi nag dégg ngeen li ñu wax, ñu ngi beesalaat ne yónni wunu kenn de, yónni wunu kenn, laaj loo wuñu kenn, mbokk ak dëkk ak xarit ñoo ci bokk yem, yónni wuñu kenn. Bu ndee yónnee nag daa ngeen déggaat moom ci làmmiñam ci ndigalal ñii mu wax leen ni muy demee. Fa tabarakallah. Kon daal ñun ñëpp ñu bokk ko dégg ko noonu. Ne bu ñuy joxe nag kenn ku ci ne na nga góor góorlu 200 teg ko fee, waxtu bala téeméer nag 1000 teg ko fee, te wuti 2000 ak lu ko gën a kawe, ñu boole ko joxe ko. Kay léegi lool day ñoom gaaw nañ ci téeméer léegi lool ak 200 boxoñ sànni rek dëkkante nag. Waaye bu demee ba toll ca di ko laaj, ku ñu jox 200 ñu lebalaat la ko, nga dem fuli ko ba mu mat 10,000 wala 2000 mu yéeg jëm kaw. Ne dañu profité nii rek joxe tuuti tuuti. Fii mu ne ñu bare pare woon nañu bu kii yoon léegi am ñu kii, te kat nag ku ci joxe nag boo liggéey mu ni joxe woon naa, waaye bés bu ne Yàlla jox la, kon bu soxlaa ñu nit nañ koy jox ba ba muy pare. Kenn nag amatul lay kuy gàntu Yàlla nag wala nga kar karal la nga amee. Jamono bi neexul de, daa toog soxla yi wër la, ban du ci fajo. Yàlla ku ko tànqamlu mu tànqamlu la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Na Seydou Bakar ne léegi kon mbokk yi, fatiha salaatal fatiha. Ne ñi ngi yónnee ngërëm ci Ceerno Saamasa, bu waxtu wi masa na jot lu bare lay indi fii, indil waa waañ wi itam, waa kër Samba Taal, Maxtaar Taal doomam, moom it noonu lay def. Xam na ni Tiwaawan soxla nañu mat, soxla nañu këriñ, yépp nag lay boole indi ko fii.
Xam na ni matta ngi fi ñëw sax, waaye mu ni la baayam doon def daf koy def moom it. Ne xale bu bari jom la, yal na ko Yàlla yokk. Ceerno Saamasa itam yal na Yàlla yokk fanam, nangu ñaanam te barke liggéeyam, moom ak ñi nga xam ni ñoo ko def ñoom ñépp. Fa tabarakallahu. Mais delluwaat Seydou Bakar nee nag di gërëm ñépp nag, ñi def mu sotti ak ñi.
Sant waa Nice, sant waa Italie, sant daal bokk yépp, sant it waa Turquie itam, ñoom it ñi ngi fi. Kontaan ci nag boo xam ne bii Yàllaa leen matalal seen yéene, ñëw jafe woon leen, léegi Yàlla yombal ko ci ñaanu Sëriñ Habib bu Sëriñ Mansour. Ñoom ñoo ko wax fii léegi, ñoo ko waxal seen bopp. Man leen Habib nag téye leen ku baax la. Parce que jàng leen ñaan gi Fatiha salaatu Fatiha. Sidi Bakar ne yal nañ Yàlla may ñu àggale ak jàmm. Ne comme agsi nañu ci bis bi nag, ne comme agsi nañ ci bis bi, nañ leen sëlmu ba kanam yi leer, ñu yaatal dënn yi ba xajoo gan yi, setalit néeg yi te abal leen néeg yi. Ñaari guddi rek la, yàggul. Nit ñi itam ku fiy ñëw di mbooloo daayira dal ci kër, bu ñibbi jotee dajaloo leen, dajale ca la ngeen desal jox ko borom kër ga, muy ndimbalam. Baax na ci, baax na ci lo torop lool. Daayira boo xam ne yéen a ngi togg di lekk, tibb leen ca boolu sarax, génne ko, woowaa mbedd mi, lakk leen ci ruq, ñu ñëw lekk ca. Koo gis ni ko xewlu nga, mu ne déedéet, dugal fii, xewlu nga, dugal fii, ba ñépp mat. Moom daal ku togg rek génn ci boolu sarax, yiw rek lay jur. Ok, yal nañ ko Yàlla boole jàppandal. Ne lii mu wax nag ñépp a ko moom nag, daayira yépp, mbooloo yépp, nañuy dimbali boroom kër yi ñuy wàcc ci ñoom. Dina rafet wàcc ci kër, dimbali boroom kër ga te compteur ndox ma ak làmp ya, nga dimbali ko ca, moo gën toog ba ñibbi jot nga ñaan ko cere càq, wuti tuuti këriñ ak poto soow. Waaye loolu rafetul, loolu baaxul. Waaw mbokk yi, waaw Sidi Bakar ne léegi ñu yaatal fii rek, su ko defee lii kat dañ koy def ci ñoom rek, ñu ñaan leen lii ñuy def. Mawlaaye Cheikh Al Hadj Abdou Aziz Sy Dabakh moo ko daan def, te kooku kat lu mu def dëgg la, jor naa roy. Moom moo daan def bu ñu tolloo ci guddi gi mu ne lu waayam na ko joxe, su ko defee ndax am na fi ay borom ñu séddale leen ko.
Ñun ñii dëkk Tiwaawan, fu ñu dem bu ñuy laaj di ñu jox, duñu gàntu. Kon nag bu gan yi ñëwee fii, nañu laaj jox leen. Fa tabaarakallaahu, lu waay am ndànk rek, lu waay am ndànk. Ah, gouverneur, lu waay am rek ndànk, jokkalante leen ndànk. Hadiya Chérif, jazakallahu xayr. Est-ce que barakallahu, barakallahu. Waaw, sëñ Aline Dia moo ko joxe.
Ilaha illa la ilaha illa. Nañu jaamu Yàlla. Rabbi la ilaha illa la, rabbi la ilaha illa. Nañu wéetal Yàlla. Rabbi la ilaha illa la, rabbi la ilaha illa. Nañu kennal Yàlla. Rabbi la ilaha illa la, rabbi la ilaha illa la.
Barakallah. Ah, xam naa nag dañ doon barkeelu rek ci guddi gi. Ñi ngi jëm ci gàmmu. Ah, barakallah, ñu bàyyi ko xel. Maak Serigne Babacar Sy Abdou ñoo ko daan seq, incha Allah. Ah, na moom toogaay yi metti na, toogaay yi yàgg na, waaye rek ñu bàyyi xel gàmmu gi ci boppam. Waaw. Waaw. Waaw kay. Ah, fàttali rek, du lii, ah, lii rek. Waaw. Waaw. Moom gàmmu yi teel naa bari de. Yëpp gàmmu annonce la. Benn rek la. Waaw. Waaw, waaw. Waaw. Tabarakallahu. Xam naa dañuy fàttali rek suñu mbokki conducteurs yi, attirer seen attention ci ñuy jël seen responsabilité ci wàllu teey. Dëgg la, dogalu Yàlla kenn mënu ci dara, waaye di ko éviter nag ba ba nga cay tële mooy li gën a am solo. Wax naa leen fi keroog ci ouverture bi ni leen sëñ Babacar Sy daf daan wax ni bu accident amee nañu situer responsabilité yi. Kenn ku ne lay sa responsabilité ci accident bi, nañu ko xool. État oto bi, xel yi chauffeur bi daw, encouragement apprenti yi, nee na yëpp dañ ko war a seet bala ñuy condamné Yàlla. Waaw, yooyu itam ñu bàyyi ci xel. Waaw, ñu bàyyi ci xel. Ak itam wax dëgg Yàlla, bu la Yàlla yàkkamtiwul nga ñaan dund ba ca kanam, du wàññi dara. Bàyyi xel it xadara bi. Waaw, te Bàyyi xel xadara bi, ndax itam lu ne ak nañu koy xëcce. Waaw, lu ne ak nañu koy xëcce. Te Cheikh El Hadj Malick ku metti woon dund la, moom Maodo. Waaw, ndax rekk ni mu ñage woon boppam, ñag boppam ba àgg ci wanagu biir këram ba jigéen ña nekk, tànku góor du fa dëgg. Tànku góor du fa dugg mukk ngir ñogal jigéen ñi. Am na sax ca jamono yooya, am na góor ñu fa daan dugg, waaye dañ leen wutaloon ay turi jigéen pour bañ góor gi xàmmee leen. Waaye ba mu ko nàndee nag, moom Maodo, xëy suba rekk woote, wax ni ñoom Kiné Jóob ak ñoom Seynabou Seck ak ñoom Fatou Faye ak ñépp nañ ma jéggal sama kër. Ah, ndeke xam na ko. Te booba ñoom góor ñi, li tax ñu fa daan faral di dugg mooy ñaan xooñ walla ñaan ñeex bu ñu def ci seen cere, moo tax ñu fa daan dugg. Waaye ba mu ko nàndee rekk la wax daal woote ni bu fa tànku kenn dëggati. Waaw. Ku mënoon a jox jigéen valeur, parce que daf daan wax ni góor gu ne yaram war na àgg ci bu lekkoon ba biiram fees, bu ko soxnaam taajalee ñam, bu mu ko wax mukk ni ko suur na. Waaw, ndax nee na tàngaayu waañ a tax. Waaw. Ci wàllu éducation, ni muy yare nit, moom Cheikh El Hadj Malick, ni mu daan yare. Waaw. Daan na def itam bu jógee ci jàkka ji, fokk mu jàdd ci ëttu ki aaye ci kër gi añ. Waaw, pour baalu la àq ci tàngaayu waañ, baalu la àq ci saxaar bi ci waañ bi. Moom Maodo door a dem nag fa muy soonu. Waaw, fa muy soonu, li mu daan soonu ci matelas bu épais boobu nga xam ni matelas bu tàpp ndaar la, ci la daan soonu. Waaw, parce que kaw lalam daawu ci tëdd, ci la installé woon téereem yépp. Waaw. Dund bu metti. Waaw. Dund bu metti ngir xalaat digganteem ak boroomam. Waaw. Waaw, ki gëm ni Yàlla nga koy gis fu mu toll, foog dundam metti. Waaw, te fas yéene wula def lu naqari boroomam. Yooyu yépp daf ci daan bàyyi xel. Waaw, ci daan bàyyi xel. Waaw. Léeg-léeg jigéen ñi soxla dara pour war a génn duggi ko, mais du nangu. Waaw, moom Cheikh El Hadj Malick du nangu jigéen bi génn pour dem duggi ko. Serigne Cheybatu Fall la koy yónni. Serigne Cheybatu nekkoon doomam di jarbaatam, parce que boo demee gaaye, bokk ga dafa jaxasoo ci façon bu doy waar. Waaw, daf ci am ñoo xam ni ñii Cheikh El Hadj Malick bàyyi la ci ñoom, am ñoo xam ni ñii Cheikh El Hadj Malick nijaay la ci ñoom, am ñoo xam ni dafay nekk baay ci ñoom, nekk nijaay ci ñoom. Mais jigéen ñi ci kër gi, buñ mësaan bëgg dara te moom nanguwul ñu génn, parce que charia moo ko ko tere, mais sëñ Cheybatu Fall la daan yónni pour mu dem wëral jigéen ñi loolu.
Sëñ Cheybatu duggi na marché ba tàyyi pour jigéeni kër Cheikh El Hadj Malick, te ndugg mi daf ko daan ëmb ci mbub mi muy sol. Waaw, ci lu kenn xamul ñoom dund giñ daan dund ban façon dund la. Waaw, doo ko xam mukk, doo ko xam. Amoon itam nag xàmmee gu toll ni moom Cheikh El Hadj Malick lu ne d'accord na ci ba mu des ngay wax ak moom laaj ko soxnaam. Waaw, boo dee jàmmanteeg moom ba ni ko ana soxna sa, fa la jàmmante bay yem, fa la koy dog. Waaw, boo génnee mu ni wolof a sob, ni nu ñëw rek lu ci laaj soxna jàmbur doon. Rahmatullah alayhi Saliou Mbaye daan wax, ah waay yéen sëñ bi seen maam fiiroon na di. Ma ni ko xàmmee rek, wallaay xàmmee rek, ah yéen de seen maam fiiroon na moom daal, boo nee nangam rek mu génn ci, waaw, dootul waxati. Waaw, ah barakallahu, xam naa kii moom ñi fi teew waaw, ñi ngi rafetlu teewaayu njabootu Cheikh El Hadj Omar bi, di rafetlu teewaayu Al Khalifa Mansour Cissé, di rafetlu teewaayu suñu mbokk daara Oustaz Alioune Sall. Ah, Oustaz Alioune Sall dafa am lu ma koy àbb 10 at ba tey abaluma ko. Waaw, man daal 10 at fuñ tase Oustaz dooma abal sa sikkim bi, mu ne ba ñu tasewaat. A waxee rek mu ne ba ñu tasewaat. Waaw waaw, ah tabaarakallaahu. Le ministre suñu frère Zakaria Diaw, waaw, suñu neveu préfet Djibril Diallo, waaw, commissaire Pape Samba Sy, tabarakallahu. Waaw waaw kay, ku ko bind? Yow yaa ko bind? Ah déedéet, dafa ndiru tànk jargoñ rek. Ah, en tout cas waaw, le fils de Serigne Abdou Sëñ Mokhtar Ndiaye Al Amin, tabarakallahu. Ah, indi nag gàmmu suñu mbokku gambien bile Serigne Mor Sy. Defe naa gàmmoom du Gambie.
Gambie le 18 avril incha allah.
Le 18 Ah, Man?
avril. yow laa bëgg nga ñëw. Waaw, incha allah loolu mooy.
Ah, géej naa Gambie ça fait 10 ans, waaye boo ma invité nag ma ñëw incha allah.
Invité naa la incha allah dinaa ñëw.
D'accord.
Incha allah.
Ah, yàlla baax na.
Incha allah, incha allah. Incha allah.
Maa ngi ñëw. Kii mooy gàmmu gi. Waaw. Ah, indi nag kilifa gi Jóob si, Jóob si, xaw ma Jóob si moom daal doo xam Jóob si mu kan la ci ñun.
Tabaarakallaahu. Jóob Si mu sëñ Mansour, Jóob Si mu sëñ Abdou, Jóob Si mu njaboot gi, kenn ku nekk ci ñun. Tabaarakallaahu. Yàlla buur bu baax la. Yal na Yàlla defal nu sutura. Yàlla may nu ñu teewe ko at yu bare, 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 bare. Wallaay. Sëriñ Babacar Sy Al Khalifa, maa ngi ko koy ñaanal. Ma ne ko Yàlla na nga dund 110 ans. Mu ne ma def ko 115. Ma ne ko bàyyil ma def ko 120. Waaw, tabaarakallaahu. Wàññiwul dara. Yàlla Yàlla taas nu ci barke yonent beeg leeram. Bég nañu. Mënuñu sant cant gu yem ak yéene njaboot yi. Waaye ñu ñaanal leen Yàlla. Waaw. Ñaanal leen Yàlla nag, teg ko ci loxo boroom rawdu bi, Sëriñ Babacar Sy. Waaw. Moom lu ne mën na ko négocier digganteem ak boroomam. Waaw. Parce que moo waxoon ni ba ma xàmmee sama ndeyjoor ak sama càmmoñ ba léegi, mësuma def lu naqari Yàlla. Waaw. Moom rekk moo ko wax, keneen waxaatu ko. Ba ma xàmmee sama ndeyjoor ak sama càmmoñ ba léegi, mësuma def lu naqari sama boroom. Waaw. Loolu tabaarakallaahu, mayu Yàlla la. Waaw, mayu Yàlla la. Maa ngi koy Sy Mansour. Ma ni ko président Lamine Gueye dafa xul Tidiane Sy. Dafa wax seen Cheikh Tidiane Sy ni ko seen papa yéen a ko def sëriñu wolof te du sëriñu wolof. Mu ne ko da ngeen ko bàyyi rek à la merci de tout le monde ku ci moom. Moom Lamine Gueye moo ko wax seen Cheikh Tidiane Sy ni ko te man seen papa xam naa ko depuis Saint-Louis, c'est un grand intellectuel. Da ngeen waroon di ko nëbb 6 mois, génne ko 6 mois. Bu ngeen ko nëbbee 6 mois mu def ay recherche. Xuloo ci xuloo bu metti. Mu ne ko mais da ngeen ko bàyyi rek, ku ñëw mu recevoir la, ku ñëw mu recevoir la. Ni ko dafay dem ba dafay perdre lu bari. Mais ñu dem ci ba président Lamine Gueye à l'époque suggéré sëñ Cheikh Tidiane Sy ni ko waxtaane le gouverneur général, mu abal leen benn villa bu isolé ci Ndakaaru, ngeen yóbbu fa sëñ Babacar Sy, mu récupérer, reposer. Ñu waxtaan ci ak gouverneur général. Am na benn villa bu nekk ci corniche présidentielle, moom la gouverneur affecté woon sëñ Babacar Sy. Non seulement daf ko ko affecté, mais mu boole ko ak service boo xam ni ñu koy servir ak des cuisiniers, boole ko ak sécurité bu mat sëkk pour sëñ Babacar Sy dem fa, parce que Lamine Gueye dafa waxoon ni buñ ko fi indee itam, bu ñu bàyyi nit ñi di ko fi déranger, kon nañ ko wutal sécurité bu ko protéger. Malheureusement, jamono yooyu la tëdd feebar moom sëñ Babacar ba ni mu wujjee boroomam. Waaw. Waaye loolu tëraloon nañ ko ba xalaat ko ba moom mu d'accord ci. Waaw. Lenn rekk la doon laaj pour ñu leeralal ko ko. Waaw, mooy cuisinier yi koy toggal, li ñuy togg fu ñu koy jële. Waaw. Sam daal xam naa bëggoon ci yu leer. Waaw, côté boobu moom léeg-léeg dafay insister, ma ne Cheikh El Hadj Malick de biñ ko laajee yi ñuy rendi ci abattoir yi, ban position lañ ci war a jël, moom Cheikh El Hadj Malick, ndax reyin wa dagan na walla daganul? Sa seule réponse mooy daf wax ni yow mi koy jënd, fexeel ba li nga koy jënd nekk lu lew. Waaw, moom loolu rek la ci wax, génn ci. Waaye tabaarakallaahu, Ah, yooyu mi ngi fi. Ci bàyyi xel kooku yéene président Lamine Gueye la woon, ku attaché woon ci sëñ Cheikh Tidiane Sy. Xam nga adversaire politique, mais du sa ennemi. Président Lamine Gueye àggoon na foo xam ni mook sëñ Cheikh Tidiane Sy mënatul toog weer te wooluwul sëñ Cheikh. Que sëñ Cheikh ko ne woon waxtu woo ma soxlaa boo ma wooyee ma wuy si la. May wax ni seen rencontre bu mujj moom président Lamine Gueye li taxoon mu woo sëñ Cheikh, dafa bëggoon ñu jox ko éclaircissement ci ñiy jàng jawhara, jawharatul kamal, ñiy jàng 11 per ak ñiy jàng 12 per ci jawhara. Mais dafa wax président Lamine Gueye ni ko c'est une question de formule. Waaw, question formule rek la, bu ci nekk valable na. Waaw, Cheikh moo tënku ci 12. Waaw, yooyu la daan laaj sëñ Cheikh, amoon ci moom attachement lool lool lool. Moom président Lamine Gueye daf daan wax ni ah Tidiane, waaw moom Tidiane la daan wooyu sëñ Cheikh, daf daan wax ni ah Tidiane day loo ko bañal nangul ko culture am Yàlla ko ko jox. Waaw, loolu la daan wax toujours. Ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm. Barakallahu. Ah, xanaa dañ leen di libéré. Gàmmu mbaaxeen foofu la gàmmu c'est ça mbaaxeen, gàmmu mbaaxeen, mbaaxeen genn gi ma xam. Waaw kay, le 20 non kañ la? Ah, kii de bind moom daal defuñu date, année bi la ñu def 2020. Ah, dafa am carte. Organise le 118e gàmmu. Waaw, le samedi 11 janvier 2020, samedi 11 janvier incha allah. Yal na ko Yàlla mottali. Jaay Seydou Rougeur. 111e gàmmu le 11 janvier, hein, incha allah. Yal na ko Yàlla mottali. Sëñ bi yaa ngi door a ñëw. Ah, ma jëm jéggal ma retard, yaa ngi door a ñëw.
Bari si yaa ngi bàyyi.
Alors baax na. Kon nag affaire baa ngoog. Waaw, da ngeen al gàmmu. Xanaa ñëw joxe ñaan bàyyi la. Waaw. Ah, ngeen baal nu, dafa am kilifa gu ñëw di Xaaj Mansour Jamil. Tabarakallahu, dafa door a agsi, waaye ñu wax leen ni rek mi ngi fi, moom jataay bi. Tabarakallahu, ah, dañ ko ci sant di ñaan lu ci leer Yàlla nañ ko bokk ak moom, barke maamam, barke waajuram. Tabarakallah, Yàlla buur bu baax la. Xanaa kon ba Gannaaw ëllëg ak jàmm, incha Allah, jàng. Waaw, ñu dafa doon wax rekk ne nañu bàyyi xel bu nuy génn pour bañ a raj raj loo. Sant nag Serigne Cheikh Mansour. Serigne Cheikh Mansour daf may wax papa, waaye sama doomu tànta la. Cheikh Mansour, wéy juram soxna Fat Si Mansour ak sunu yaay soxna Sukan ñoo bokk benn maam, ñoo bokk tabara Cheikh ak Ablay Cheikh ca Ndar. Waaw, tey rek xalifa baa ngi ma koy fàttali. Wallahi yàgg naa fa lool, yàgg naa fa lool lool lool. Waaw, ndeysaan mu bàyyi lam doon def yépp, gunge ma ba ci sama oto. Waaw, mu ñaanal ma ma départ del si ci kër gi. Wallahi lu yéeme la, dañu waxtaan waxtaan bu yéeme. Ñetti personnalité ñoom laa gis ci bëccëg. Moom Serigne Babacar Sy Mansour, soxna Ami Khalifa, soxna Aïda Ousmane Kane. Mais li ma jaaxal, ñoom ñett ñépp yëgoo wunu, mais ñoo bokk lu ñu waxtaan ak man. Wallahi ma xam ni source bi benn la. Waaw, source bi benn la. Moom Cheikh Tidiane Mansour bi, sëñ Cheikh tudde na yaayam doom. Waaw, sëñ Cheikh dafa am doom bu jigéen, taawam bu jigéen, tudde ko soxna Fat Si Babacar. Soxna Fat Si bi bokk ak sëñ Moustapha Jamil benn ndey. Mais bi ko sëñ Cheikh tuddee doom, dafa wax ni rus naa tudde doom Fat Si Babacar te tuddewuma doom Fat Si Mansour. Bi ko Yàlla joxaatee ku jigéen, mu tudde ko soxna Fat Si Mansour. Waaw, sëñ Cheikh Tidiane Sy ñaari jigéen rek la amoon ci famille bi, soxna Umu Kulsum ak soxna Fat Si Mansour. Amul woon keneen, ñoom rek la amoon. Tabarakallahu. Ah, ñoom itam ñu fonk ko lool. Waaw, bi Sëriñ Mansour làqoo, waxuma bi mu faatoo, waaw, bi mu làqoo laa wax. Sëñ Cheikh Tidiane Sy def ni kaay nga dem jaaleel ma, wax nga dem ànd ak Sëriñ Abdou, jox ma xaalis ni ma boo demee nga teg ko ci loxo Sëriñ Abdou, ngeen ànd dem ca Fat Si Mansour, de wax ko ni ko joxuma ko jaxal, hadiya maamam laa ko jox. Waaw, ma ñëw ñu jël Sëriñ Abdou fii, ma ànd ak maam Maodo bu sëñ Cheikh Tidiane Sy, ànd ak Abdou Sy bu sëñ Cheikh Tidiane Sy, ñu ànd ak sëriñ Cheikh Tidiane Mansour bi dem fekki soxna Fat Si ci néegam. Waaw, sëñ Abdou ni ko sëñ Cheikh nee na sequl ak yow jaxal, sa hadiya maam la seq ak yow. Wallahi mu doon lu la kenn mënu la wax. Ñoom soxna Fat Si Mansour, ñoom ñoo yar soxna Zeynabu Si, waaw, ca Ndar. Parce que kër gi moo demee noonu. Waaw, kër gi moo demee noonu. Damay wax ni soxna Zeynab ak sëñ Cheikh Tidiane Sy ñoom ñooy doomu Ndar yi, parce que ñooy juddoo Ndar. Waaw, Soxna Umu Xayri mooy Saalum Saalum bi parce que Kawlax la juddoo. Ñun nag ñooy ceddooy Kajoor yi. Fii la ñu juddoo ci Tiwaawoon. Ñun daal Tiwaawoon la ñu juddoo, tabaarakallaahu. Loolu yépp it nag ci barke mag ñi ak seen leer. Xanaa dañuy jàng Fatiha bu sell, jàng Falax ak Naasi, jàng benn kursi, jàng salaatul fatih. Yàlla may nañu àggale ci jàmm te def ko ay junniy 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 at. Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke yonent bi. Waaw, barakallah.
Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin. Raay leen amin. هنيئا لنا منه الشفاعة في غد يوم ينال رضا كل عبد موحد على قطي في الذنب أو أن تمدي جرائرنا تمحى بجاه محمد. إذا شفع المحبوب جاز المبهج.
جرائرنا تمحى بجاه محمد إذا شفع المحبوب
جاز المبارج.
جرى
طيف الكرى هدى قلبي بالخير قد سرى، قد سرى، وسباني قد جفا طيف الكرى. بيني هجا قلبي من خيال قد سرى، قد سرى، قد سرى، وسباني قد جفا طيف الكرى. هجا قلبي بالخيال قد سرى، قد سرى، وسباني قد جفا طيف الكرى. بيني هجا قلبي من خيال قد سرى، قد سرى، قد سرى، وسباني قد جفا طيف الكرى. هجا قلبي بالخيال قد سرى، قد سرى، وسباني قد جفا طيف الكرى. بيني هجا قلبي من خيال قد سرى، قد سرى، قد سرى، وسباني قد جفا.
Yéen client Orange Money, ñu ngi leen di yëgal ni transfert ak code dafa am soppite yu bees yu ñu indi ngir yokk kaaraange bi. Balaa ngaa door, fexeel am tur ak sant ki ngay yónnee xaalis. Su loolu weesoo, nga dugg si sa application Orange Money baa nga def #144 #21#. Soo egsee si menu, tànn transfert ak code, dugalal numéro ki ngay yónnee xaalis bi, def turam bi nekk si identité, teg si yokk santam. Boo noppee, dugal montant bi nga yónnee ba pare, daal di valider ak sa code secret ngir dëggal sa transfert. Jeex na tàkk. Ki ngay yónnee jot na message bu ànd ak code bi. Mooy Orange Money bu mu dem jox d'identité ak code bi, ñu fay ko xaalisam. Ak Orange Money si #144# baa nga dugg si sa application Orange Money. Orange Money est un service de Orange Finance Mobile Sénégal.
Orange.
أجا قلبي من خيال قد سرى قد سرى قد سرى وسباني قد جفا طيف الكرى. أجا قلبي من خيال قد سرى، أجا قلبي من خيال قد سرى قد سرى قد سرى وسباني قد جفا طيف الكرى. أجا قلبي من خيال قد سرى قد سرى قد سرى وسباني قد جفا طيف الكرى. أجا قلبي من خيال قد سرى قد سرى وسباني قد جفا طيف الكرى. بين هجا قلبي من خيال قد سرى قد سرى قد سرى وسباني قد جفا طيف الكرى. هجا قلبي من خيال قد سرى قد سرى وسباني قد جفا طيف الكرى. بين شفا شبحي وتسدى هرولا هرولا سيل دمعي في انفصال هجرا. هجا قلبي من خيال قد سرى قد سرى وسباني قد جفا طيف الكرى. بين ويبكائي لا تقل ما في خيفة خيفة بل عدل إن شاني قد يرى. أجا قلبي من خيال قد سرى قد سرى قد سرى وسباني قد جفا طيف الكرى. هجا قلبي من خيال قد سرى قد سرى وسباني قد جفا طيف الكرى. بين هجا قلبي.
Maam Abdou Garmi la, Abdou Mawday baayam, Safiyatu Ñang mooy yaayam de Garmi la. Waaw waaw, sunu góor ga baax.
Bu ngeen gisee lii, ñoo ngi fii ci kër Aziz Ndiaye. Nag yi di wàcc, ñu naan du tey rek la, boobu léegi nag yaa ngi wàcc. Gis ngeen dernier arrivage bi nga xam ne mooy camion bi mujjee wàcce waat. Li ma naan dundam yëpp da koo jeexal ci liggéeyal yonent bi, waaye ci liggéeyal Cheikh Hadji Malick. Aziz nañ ko ñaanal Yàlla guddal fanam, ndax ndaw la, waaye tubaarkàlla macha Allah, li ko Yàlla jox delloowaat na ko askan bi, rawat na waa kër Cheikh Hadji Malick. Nii la fas yéene ànd ak nag yi di ko wër kër kilifa diine, di ko séddale, ku délégué sa cër ñu jox la ko.
Ma ne mu lay da baax sa kanam. Zéro faute garmi la, garmi la, sunu góor ga baax. Safiyatu Ñang mooy yaayam. Mama Abudu Mawdoy baayam, Safiyatu Ñang mooy yaayam de garmi la. Mawdoy baayam, Safiyatu Ñang mooy yaayam de garmi la. Maam Abdu garmi la. Abdu Mawdoy baayam, Safiyatu Ñang mooy yaayam de garmi la. Waaw waaw, sunu góor ga baax.
Loxo yi garmi la. Waaw waaw. Sunu góor gaa baax. Mawdoy baayam, Safiyatu Ñaŋ mooy yaayam te garmi la. Loxo ca kaw baxroo ngi nii di yewen. Lu mu am si jaam yi la jëm. Dencul dërëm di dëxal. Ma ne mu lay da baax sa kanam. Zéro faute garmi la. Garmi la.
Dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, di santaat Yàlla bu baax ci lii nga xam ni jëfi mag la, jëfi mag la, jëfi démb la. Maam Alima Jigéen Njaay radiallahu anhu jamononteeg ak mag ñu baax ji nga xam ni ñoo ŋànk xadratul malikiya, yëf yi daw ba ci cheikhul xalifa radiallahu anhu Sëriñ Babacar Sy, Yàlla ñu Yàlla taas ci seen barke. Muy dem ba ci sa wayjur Sëriñ Abdul Aziz Al Amin, mu toogoon fii ni tey fierté bi ma am mooy tabaarakallahu njaboot Seydi Hadji Malick moo jëfati teraanga. Waaye man Sëriñ Abdul Aziz Al Amin li ma ci kontaan loo mooy man maa am fierté ndax sama turandoo la. Baye Ala Ndiaye, tabaarakallahu, sa xol sedd na, sa xol fees na, waaye sa xelit war naa dal. Serigne Moustapha wax na la ko daaw. Lii am ba am tabaarakallahu mooy lii nga xam ni xale yi buñ koy jéem di koy yéene ci sa taxawaay la, ci yow mii lañ ko gisee. Baye Ala, Yàlla Yàlla yàggal sa taxawaay. Tabaarakallahu, wayjur ba dem na waaye demul, ndax bi ñuy ñëw ci yoon wi di dàq nag yi di dugg si ci xadra bi, xol yu bari dañoo fees, xel yu bari am lu mu daj. Mooy borom la lool aminu ata min baadi xalafan la rax yoxluquna baadu musibati. Ki nga xam ne Abdoul Aziz Ala Ndiaye day wax ni man bu ma kenn tudd, nañuy tudd alxaaji Ala Ndiaye mi nga xam ni mooy kilifa gi. Buñ ci paree nañ tudd xaaj Masata mi nga xam ne mooy sama kilifa, tudd samay rak waaye samay xarit yi nga xam ni jàpp nañu ni lii événement historique la pour Tivaouane. Waaye li wóor te wóor te Baye Ala wax ko léegi mooy la ko way juram baayam sa way jur bu baax sëñ Abdoul Aziz mi nga xam ne humanité bi yëpp ñu ngi koy jooy di ko fàttaliku, lam ko waxoon ni ko at mu jot da nga ko mën te saa yoo ko mënee dana yokk. Loolu si Malick dañ lay seedal ni tabarakallahu loolu rek moo amaat tey. Xol yëpp nag fees nañu, waaye ñu lay nuyu di la wàcce sa wàccuwaay, di ñaan nga jotal nuyoo bi bismil hadara nga yeggale ko ci son éminence la xalifa général de Tidiane Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mansour, jaare ko ci njabootu Seydi El Hadji Malick gépp. Te boo gisee ñu koy defee nii ñu koy defee lii mu nekkee ci wàllu gàmmu, sëñ Abdoul Aziz moo ñu ko sant woon nii ni bu amatee dinañ ko defee nii, ànd leen ak ñi ngeen war a àndal. Bàyyi ale na jiitu, xale yi nañ ci topp. Abdoul Aziz na yëg ni fa ma tëdd ak fu ma nekk am naa fierté ci moom. Te bis bu nekk historiquement ma fàttali la suñu ndaje bu leen ma nga xam ni koroog sëñ Abdoul Aziz Al Amin la mu wax sëñ Abdou, la mu wax Abdoul Aziz Ndiaye te sa kanam la ko wax, yow ak njaboot gépp nga seede ko fekk ko. Kon tey nag laa xarwa bi jamonoy dox ba ñu fekk la fi yow si Malick Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha. Tey tabaarakallahu ndég gi jëm maam jam bàyyi su jamul doom, doom moo tekki yoon. Bi ñu ñëw léegi Assane Seck ak Baye Ndiaye dañu ma wax lu daw yaram ni ma ñun de li ñu neex mooy bu ñu eggee bay joxe teraanga ji, Serigne Moustapha lépp lu mu jàpp daf koy bàyyi. Serigne Moustapha képp ku fa mën a ñëw dana yëg ni moo war a teeru ganu xadara bépp, waaye dina bàyyi lépp ñëw toog jàkkaarloog Baye Aziz, def ko Baye Ale, def ko bàyyi, def ko wayjur, ni ko ñu ñëpp nañ baa bokk taasu ci barke xadara bi nga xam ni amuñu lu dul moom. Abdoul Aziz Ndiaye ak i magam Hadj Masata ak ñi ñu àndal ñëpp, ñun ñëpp xadara bi lañu yaakaar, ñun ñëpp sa maam la ñu bëgg, ñun ñëpp amuñu lu ëpp gàmmu Tiwaawan. Yàlla nañ ko fekkee te bu déwénee Yàlla dàq ren ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi daje.
Ne ñu ngi nuyu mbooloo mii fi daje.
Jiital ci sunu wayjur Baay Alxaaji Ali Ndiaye.
Jiital ci sunu wayjur Baay Alxaaji Ale Njaay.
Ak njabootam gu tedd gi.
Ak njabootam gu tedd gi.
Masata.
Masata.
Sëriñ Abdul Aziz.
Sëriñ Abdul Aziz.
Ak ay rakkam.
Ak ay rakkam.
Mbooleem am di jàmm yi.
Mbooleem am di jàmm yi.
Ak wëllëre yi.
Ak wëllëre yi.
Nuyoo bu ñuy melal.
Nuyoo bu ñuy melal.
Di ko jéem a melal.
Di ko jéem a melal.
Ci sunu yéeney kilifa.
Ci sunu yéeney kilifa.
Muy Sëriñ Babacar Sy.
Muy Sëriñ Babacar Sy.
Taawu Sëriñ Abdul Aziz.
Taawu Sëriñ Abdul Aziz.
Ak sunu baay.
Ak sunu baay.
Sëriñ Papa Malick Sy.
Sëriñ Papa Malick Sy.
Mi yilif penc mi.
Yilif penc mi.
Ak sunu kilifa.
Ak Sunu kilifa.
Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour.
Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour.
Di xalif général.
Di xalif général.
Ci yéene njabootu maam El Hadji Malick.
Ci yéeney njabootu maam Alaaji Malick.
Ndax jëfkat.
Ndax jëfkat.
Su yeesee.
Bu yeesee.
Cant dafay yees.
Cant dafay yees.
Te am na façon yi jëf yoo xamante
Te am na façon yu jëf yoo xamante ni.
Bu ko nit ki jëfee.
Bu ko nit ki jëfee.
Loo gàttañ lu gàttañ lu.
Loo gàttan lu gàttan lu.
Sañ koo wax jërëjëf.
Sañ koo wax jërëjëf.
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 Seydi Aboubacar daan na wax ni.
Seydi Aboubacar daan na wax ni.
Baat bu gàtt la.
Baat bu gàtt la.
Waaye ña jëf rek ñoo koy dégg.
Waaye ña jëf rek ñoo koy dégg.
Ku jëful doo ko dégg.
Ku jëful doo ko dégg.
Lii nag.
Lii nag.
Dafa feeñal.
Dafa feeñal.
Jëf ji.
Jëf ji.
Te mooy yéene.
Te mooy yéene.
Maam.
Maam.
Sunu maam.
Sunu maam.
Maam Alima jigéen.
Maam Alima jigéen.
Meññi góor gu tedd gi.
Meññ góor gu tedd gi.
Ak njaboot gii nga xamante
Ak njaboot gi nga xamante ni.
Tey.
Tey.
Ñooy roytal.
Ñooy raytalu.
Ci seen ñaari jëf ya.
Ci seen ñaari jëf ya.
Mag ñi nettali nañ.
Mag ñi nettali nan.
Moo njëkk a dagaan ay nag.
Moo njëkk a dagaan ay nag.
Doxe dëkkam.
Doxe dëkkam.
Ca gannaaw Kébémer.
Ca gannaaw Kébémer.
Aw meewaan.
Aw meewaan.
Ñëw fekk ci Seydi Aboubacar.
Ñëw fekk ci Seydi Aboubacar.
Wëllëreem.
Wëllëreem.
Soppeem.
Soppeem.
Mbokkam.
Mbokkam.
Xaritam.
Xaritam.
Sëriñam.
Sëriñam.
Pour jébbal ko yéeney.
Pour jébbal ko yéeney.
Barkeelu.
Barkeelu.
Ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Loolay cosaanu jëf ji.
Loolaay cosaanu jëf ji.
Dañul.
Dañul.
Di am.
Di am.
Ci taxawaayu góor gu tedd gi.
Taxawaayu góor gu tedd gi.
Baye Alxaaji Ali.
Baye Alxaaji Ale.
Dañul.
Dañul.
Di am.
Di am.
Ba njaboot gi tey.
Ba njaboot gi tey.
Ñëw.
Ñëw.
Di ko wan ni ko.
Di ko wan.
Suuf.
Ci sa suuf.
Di xeeñtu.
Di xeeñtu.
Ñu nit.
Ñu nit.
Seeni jeexital.
Seeni jeexital.
Sëriñ Abdoul Aziz.
Sëriñ Abdoul Aziz.
Ak magam ju tedd ji.
Ak magam ju tedd ji.
Ak seeni rak.
Ak seeni rak.
Ñoom baay ak wëllëre yi.
Baay ak wëllëre yi.
Ak njaboot ji Baay Ali njaboote yëpp.
Njaboot ji Baay Ale njaboote yëpp.
At mu jot.
At mu jot.
Ñu indi lii.
Ñu andi lii.
Pour dëggale ko.
Dëggale ko.
Seen cofeel.
Seen cofeel.
Ak seen pas-pas.
Ak seen pas-pas.
Ak bokk gu ñu bokk ci fii.
Bu nu bokk ci fii.
Ak wëllëre.
Ak wëllëre.
Rawatina.
Rawatina.
Kañu ko séqaloon.
Kanu ko seqaloon.
Te tey nun nu jëmmal ko.
Te tey ñun ñu jëmmal ko.
Muy Cheikh Abdoul Aziz Al Amin.
Cheikh Abdoul Aziz Sy Al Amin.
Naa ko def nag.
Naa ko def nag.
Te bu ko kenn wax.
Te bu ko kenn wax.
Kenn amul maqaamam.
Kenn amul maqaamaam.
Te dafa am jëf yoo xamante
Te dafa am jëf yoo xamante ni.
Bu ko nit ki xasee jëf.
Bu ko nit ki xasee jëf.
Loo gàttañ lu gàttañ.
Loo gàttañ lu gàttañ lu.
War nga koo wane.
War nga koo wane.
Fa mu toll ci yow.
Fa mu toll ci yow.
Ndax jëfu xol la.
Ndax jëfu xol la.
Te bu fekkoon ni.
Te bu fekkoon ni.
Jëf ji dafa ñëw rek.
Jëf ji dafa ñëw rek.
Làmb njaboot Alaaji Maalik.
Njabootu Alaaji Maalik.
Ñi mu jur ci geño.
Ñi mu jur ci geño.
Kon doon nañu wax ni.
Kon dan nañu wax ni.
Seen mbir dong la.
Seen mbir dong la.
Waaye jëf ji.
Waaye jëf ji.
Tiwaawoon.
Tiwaawan.
Sénégal.
Sénégal.
Bokki taalibe yi.
Bokki taalibe yi.
Xadaraat.
Xadaraat.
Tijaniya.
Tijaniya.
Yi nga xamante ni.
Yi nga xamante ni.
Tey.
Tey.
Ay bànqaas lañ.
Ay bànqaas lañu.
Aju ci xadara bi.
Aju ci xadara bi.
Jëf ji.
Jëf ji.
Dana yegg ca ñoom.
Dana yegg ca ñoom.
Démb.
Démb.
La ñuy waxante maag moom
La ñuy waxante maag moom mii.
Wàll wa jëm Kaolack.
Wàll wa jëm Kaolack.
Ca kër Alxaaji Abdul Hamid Kan.
Ca kër Alxaaji Abdul Hamid Kan.
Ak kër Alxaaji Ibrahima Niass.
Ak kër Alxaaji Ibrahima Niass.
Pour wan leen ni.
Pour wan leen ni.
Ñoom ñii.
Ñoom ñii.
Ci biir.
Ci biir.
Cofeel gi ñoom ci ëtt bi.
Cofeel gi nu am ci ëtt bi.
Boole waale nañ ci.
Boole waal nañ ci.
Mu matale lool.
Matale lool.
Ba.
Ba.
Xadara bi yëpp.
Xadara bi yëpp.
Xadara tijaniya.
Xadara tijaniya.
Bi kulliyati.
Bi kulliyati.
Ñooy yëg ni.
Ñooy yëg ni.
Am nañu.
Am nañu.
Ci seen biir.
Seen biir.
Ay kilifa.
Ay kilifa.
Ay njaboot.
Ay njaboot.
Boroomi pasteef.
Boroomi pasteef.
Boroomi pas-pas.
Boroomi pas-pas.
Yu seen itte kawe.
Yu seen itte kawe.
Bi himmatin.
Bi himmatin.
Aw bi xaalin.
Aw bi xaalin.
Xaaza tarbiyatan.
Xaaza tarbiyatan.
Itte bi seen wayjur jëmbat ci ñoom.
Seen wayjur jëmbat ci ñoom.
Lañu taxawe.
Lanu taxawe.
Wuutu leen.
Wuutu leen.
Ci 10 nag.
Ci 10 nag.
Boo demee.
Boo demee.
Ba mu weesu 100.
Ba mu weesu 100.
Xam nga ni.
Xam nga ni.
Boroom.
Boroom.
Jàmbaar la.
Jàmbaar la.
Mënul woon a ñàkk.
Mënul woon a ñàkk.
Sëñ Pape Malick.
Sëñ Pape Malick.
Bu mënoon.
Bu mënoon.
Mooy taxaw fii ma taxaw.
Fii ma taxaw.
Sëriñ Mbaye Sy Mansour.
Sëriñ Mbaye Sy Mansour.
Sëriñ Babacar Sy Mansour.
Sëriñ Babacar Sy Mansour.
Bu mënoon.
Bu mënoon.
Mooy taxaw fii ma taxaw.
Ñëw taxaw fii ma taxaw.
Mënul.
Mënul.
Sëriñ Babacar Abdou.
Sëriñ Babacar Abdou.
Bu mënoon.
Bu mënoon.
Mooy taxaw fii.
Mooy taxaw fii.
Waaye seen kóolute ci ñun.
Waaye seen kóolute ci ñun.
Moo indi.
Moo andi.
Bu jotee.
Bu jotee.
Ñu ne nañu taxaw.
Ñu ne nañu taxaw.
Jenkonte koog ñoom.
Jenkonte koog ñoom.
Wan leen.
Wan leen.
Mbégte kilifa yi.
Mbégte kilifa yi.
Wan leen.
Wan leen.
Seen cant.
Seen cant.
Waaye feeñal.
Waaye feeñal.
Fierté Serigne Abdoul Aziz.
Fierté Serigne Abdoul Aziz.
Ci turandoom bi.
Ci turandoom wi.
Ak baayam bi.
Ak baayam bi.
Ak seeni rak.
Ak seeni rak.
Ci lii nga xamante ni.
Lii nga xamante ni.
At mu jot.
At mu jot.
Ñu defal ko Tiwaawan.
Defal ko Tiwaawan.
Ngir def ko.
Ngir def ko.
Mu nekk seen jokkuwaay.
Mu nekk seen jokkuwaay.
Ci yiw wi nga xamante Moom la ku nekk di dabu.
yiw wi nga xamante ni. Moom la ku nekk di dabu.
Ci jëmmi yonent bi Serigne Abdoul Aziz.
Mooy Serigne Abdoul Aziz.
Dafa xam yéeney Serigne Abdou.
Dafa xam yéeney Serigne Abdou.
Ndax.
Ndax.
Daf daan wax ni.
Daf daan wax ni.
Su ma sañoon.
Bu ma sañoon.
Bisu yonent bi.
Bisu yonent bi.
Du ma ko reyal rek.
Du ma ko reyal rek.
Nag kese kese.
Nag kese kese.
Bu ma amoon ñey.
Bu ma amoon ñey.
Nag wu ëpp ñey.
Nag wu ëpp ñey.
Moom laa koy.
Moom laa koy reyal.
Mooy nag wi ngeen gis ci digg bi.
Mooy nag wi ngeen di gis ci digg bi.
Bu rëy ba.
Bu rëy ba.
Moom la ko defal.
Moom la ko defal.
Ci yéene gi mu amoon.
Yéene gi mu amoon.
Ci bisu yonent bi.
Bisu yonent bi.
Nag bi mu koy taxawal.
Nag bi mu koy taxawal.
Xalifa mii lay yónni.
Xalifa mii lay yónni.
Mu wëral ko.
Mu wëral ko.
Ba gis.
Ba gis.
Nag wi gën a cher ci nag Ndax ki mu koy reyal.
wi gën a cher ci nag wi. Ndax ki mu koy reyal.
Mooy ki gën a cher.
Mooy ki gën a cher.
Ci ñi Yàlla am.
Ci ñi Yàlla am.
Mu di sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu la feeñal ci mébét bi.
Loolu la feeñal ci mébét bi.
Te moo ko yaral boppam.
Te moo ko yaral boppam.
Ngir rek.
Ngir rek.
Feeñal.
Feeñal.
Yéene bu sell.
Yéene bu sell.
Bi Cheikh Abdoul Aziz.
Cheikh Abdoul Aziz.
Am. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amiin ya rabbal alamin.
أجا قلبي من خيال قد سرى، قد سرى، قد سرى وسباني قد جفا طيف الكرى. أجا قلبي من خيال قد سرى، قد سرى وسباني قد جفا طيف الكرى. بين هجا قلبي، هجا قلبي من خيال قد سرى، قد سرى، قد سرى وسباني قد جفا طيف الكرى.
مضروب بحقك في أنفاس خلقك إن قلوا وإن
كثروا. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا ربي واغفر لقارئها وسامعها.
آمين.
يا ربي واغفر لقارئها وناظمها. يا ربي واغفر لقارئها وحافظها والمسلمين جميعا أينما حضروا.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ووالدينا وأهلنا وديرتنا وكلنا سيدي للعهد مفتقر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وقد آتينا ذنوبا لا عداد لها كلهم. والهم عن كل ما أبغي أشغلني وقد أتى خاطئا والقلب منكسر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
نرجوك يا ربي في الدارين ترحمنا
بجاه من في يديه سبح الحجر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا ربي أعظم لنا أجرا ومغفرة،
فإن جودك بحر ليس ينحصر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
واقض ديون الأخلاق ضيقة،
وفرج الكرب عنا أنت مقتدر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وكن لطيفا بنا
في كل نازلة، لطفا جميلا به الأهوال تنحصر. بالمصطفى المجتبى خير الأنام وما جلالة نزل في مدحه صورا، ثم الصلاة على مختار ما طلع شمس النهار وما قد شعشع القمر، ثم الرضا عن أبي بكر خليفته من قام من بعده للدين ينتصر، وعن أبي حفص الفاروق صاحبه من قوله الفصل في أحكامه عمر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وجد لي عثمان ذي النورين من كمل.
آمين.
وجد لي عثمان ذي النورين من كمل.
آمين.
وجد لي عثمان ذي النورين من كمل.
آمين.
له المحاسن من دارين
والظفر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
كان علي
وأمه وأمه ما الآباء كما قد جاءنا الخبر، سعد سعيد بن عوف طلحة وأبا عبيدة وزبير سادة بررا وحمزة وكذا عباس سيدنا ونجله الحبر من زالت به الغيار والآل والصحب والأتباع قاطبة ما جن ليل الدياج أو بدا السحر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ثم ارضى عن شيخنا تجاني قدوتنا شيخ المشايخ يا طوبى لنا.
مولاي صل وسلم دائما
صل وسلم دائما أبدا على النصير وآل البيت كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا ربي صل وسلم دائما أبدا على الشفيع وآل البيت كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار بالقدم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار بالقدم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار بالقدم.
وصليا
يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار بالقدم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار بالقدم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار بالقدم.
مستوفون بحال غير منفصم فاق النبيين في خلق وفي خلق، ولم يدانوه في علم ولا كرم، وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم، وواقفون لديه عند حدهم من نقطة العلم أو من شكلة الحكم، فهو الذي تم معناه وصورته، ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسب، منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم. دع ما دعته النصارى في نبيهم، واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف، وانسب إلى قدره ما شئت من عظم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمه.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
لو ناسبت قدره آياته عظاما، أحيا اسمه حين يدعى ذلك الرمم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
صنع علينا فلم نرتب ولم نهيم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أعيا الورى فمعناه فليس يرى للقرب والبعد فيه غير منفحم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل الطرف الأمام.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم نيام تسلوا عنه بالحلم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وكل آي أتى الرسل الكرام بها فإنما اتصلت من نور بهم، فإنه شمس فضل هم كواكبها يظهرن أنوارها للناس في الظلم. أكرم بخلق نبي زانه خلق بالحسن مشتمل بالبشر متسم كالزهر في ترب والبدر في شرف والبحر في كرم والدار في همم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
كأنه وهو فرد من جلالته في عسكر حين تلقاه وفي حشم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
كأنما اللؤلؤ المكنون في صدف من معدني منطق منه ومبتسم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
لا طيب يعدل تربا ضم أعظمه طوبى لمنتسقين منه وملتزم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا ربي صل على المختار من مضر والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا.
مولاي
نشروا.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وجاهدوا معه في الله واجتهدوا وهاجروا ولو آووا وقد نصروا.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وبينوا الفرض والمسنون واعتصموا بالله واعتصموا بالله فانتصروا.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أزكى صلاة وأنماها وأشرفها يعطر الكون ريا ناشئ العطيرا.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
معبوقة بعبيق المسك زكية من طيبها رجو رضوان ينتشرا.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
عد الحصى والثرى والرمل يتبعها نجم السماء ونبات الأرض والمدر، وعد وزن مثاقيل الجبال كما يلي قطر جميع الماء والمطر، وعد ما حوت الأشجار من ورق، وكل حرف غدا يتلى ويستتر، والوحش والطير والأسماك مع نعم يليهم الجن والأملاك والبشر، والذر والنمل مع جمع الحبوب كذا، والشعر والصوب والأرياش والوبر، وما أحاط به العلم المحيط وما جرى به القلم المأمور والقدر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وعد نعمائك التي مننت بها على الخلائق مذ كانوا ومذ
حشروا. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وعد مقداره السامي الذي شرفت به النبيون والأملاك
وافتخروا. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وعد ما كان في الأكوان يا سندي وما يكون إلى أن تبعث
الصور. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
في كل طرفة عين يطرفون بها أهل السماوات والأرضين
أو يذروا. مولاي
والعرش والكرسي وما
ما حصر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ما دام الله موجودا وأوجد
معدوم
صلاة دواما
من ليس تنحسر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ما دام الله موجودا وأوجد
معدوم
صلاة دواما
من ليس تنحسر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ما دام الله موجودا وأوجد
معدوم
صلاة دواما
من ليس تنحسر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
تستغرق العد مع جمع الدهور كما تحيط بالحد لا تبقي ولا
تذر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
لا غاية وانتهاء يا عظيم لها ولا لها أمد يقضى ويعتبر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وعد أضعاف ما قد مر من عدد ماضي بأضعاف يا من له القدر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
كما تحب وترضى سيدي وكما أمرتنا أن نصلي أنت مقتدر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مع السلام كما قد مر من عدد ربي وضاعفهما والفضل
منتشر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وكل ذلك مطلوب بحقك في أنفاس خلقك إن قلوا وإن
كثروا. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا ربي واغفر لقارئها وسامعها.
آمين.
يا ربي واغفر لقارئها وناظمها. يا ربي واغفر لقارئها وحافظها والمسلمين جميعا أينما حضروا.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ووالدينا وأهلنا وجيراننا وكل كلهم. وقد أتينا ذنوبا لا عداد لها، لكن عفوك لا يبقي ولا يذر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
والهم عن كل ما أبغي أشغلني، وقد أتى قاضيا والقلب منكسر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
نرجوك يا ربي في الدارين ترحمنا
بجاه من في يديه سبح الحجر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا ربي أعظم لنا أجرا ومغفرة،
فإن جودك بحر ليس ينحصر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
واقض ديوننا الأخلاق ضيقة،
وفرج الكرب عنا أنت مقتدر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وكن لطيفا بنا
في كل نازلة، لطفا جميلا به الأهوال تنحصر. بالمصطفى المجتبى خير الأنام وما جلالة نزل في مدحه صورا، ثم الصلاة على مختار ما طلع شمس النهار وما قد شعشع القمر، ثم الرضا عن أبي بكر خليفته من قام من بعده للدين ينتصر، وعن أبي حفص الفاروق صاحبه من قوله الفصل في أحكامه عمر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
واجد لي عثمان ذي النورين من كان، واجد لي عثمان ذي النورين من كان، واجد لي عثمان ذي النورين من كاملا.
آمين. آمين. آمين.
له المحاسن بالدارين
والظفر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
كان علي
وأمه وأمه ما الآباء كما قد جاءنا
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وابنه نجل عثمان الذي انتشرت به طريقته يا حبذا
الوتر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا ربي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب وآل البيت كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا ربي صل وسلم دائما أبدا على النصير وآل البيت كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا ربي صل وسلم دائما أبدا على الشفيع وآل البيت كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار بالقدم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار بالقدم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار بالقدم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار بالقدم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار بالقدم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار بالقدم.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله، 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 لا إله إلا الله. Cey Yàlla, la ilaha illallah. Bayna jamaata wujudan, jamaata wujudana haybatan wa jalala, wa asartu mizaba jatan wa jamala, jamaluka unsuna haybatun wa mahabbatuna. Wa anta atamul mursalina kamala, wa kulluhum haza al-makarim wal ula, wa ma ka imamiha sima qisala. Bayna Muhammaduna ya khayra al-anami wasilati, habaka ilahi ma yafutu maqala. Bayna wa anta wa abdal bida wa suda fantaha ilayka khadimun ra منالا وأعنيك خير العالمين وصلتي منيلي لدى اليوم رهيب نوالا وتيامني حبك صرت مجمجما على البر والأجواء هرم وصالا بين فقادرت أوطاني وآل وأسرتي لا عجوب الفلا لم أسكو قط كلالا بين بكولق طورا بكولق طورا بكولق طورا بكولق طورا أو ضيوفي ومرة بباريس دار الفاسقين كسانا ببلجيك يوما ثم يوما تجولا بقاهرة أبقياء هناك جماعة.